Sonko di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Président bu parti Awalé, docteur Abdourahmane Diouf, dafa taxaw daal ne dafa fas yéene xeex lépp luy mal gouvernance, lu ci mel ni ay mbuxum wala ay luubal ci wàllu koom-koom, yoon ba ci suñuy bànqaas ak yeneen. Moom mi jiite parti bi di Awalé nag doon waxtaan tamit taskatu xibaar yi, tamit ay kàddu jëm ci TER bi, wax niñ ko monté ci wàllu yoon ak koppar yiñ ci dugal. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram, yéenekaay yi ci technique bi Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Waxtaane gouvernement di jën ak taskatu xibaar yi dañ ko dakkaloon, waaye tey lay tàmbaloon ci ajuma ji. Ministère yi ñu de bii di collectivité territoriale nag di porte parole bi nag dina am ci wetam ministère yi ñu dénk mbay mekk napp mi, moom nag di professeur Moussa Baldé ak Aliou Ndoye dinañu la indi ay tontu ci laaju journaliste yi, lu ci mel ni campagne yu njaayum gerte gi, waaye tamit port bu Ndayane bi nga xam ne ba ñu tegee xeer wu njëkk wi yàggul dara. Dinañ ci ànd ak yéen ci kanam incha Allah. 8 waxtu teg na 4 simili fii ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ñii di waa ASP nag, di agence sécurité proximité, dañoo mer ba futtu. Ña nekk ca Linguère sax dañoo tàmbali ni ki démb ak grève boo xam ne 3 fan lay daal di am. Lu ñu nag bëgg mooy ay anam yu mucc ayib, waaye itam ñu daal di yeesal seen i contrat, ndax dafa daal di jeex 31 ci weeru décembre bi ñu mujj. Fii ci Ndakaaru nag, agent de sécurité de proximité nag dañoo sax fas yéene amal ab conférence tey jile bu 10 waxtu jotee ca siège yu FRAPP. Waaye nag seen mouvement boobee nag, direction générale bu agence boobee nag di yëngu ci wàllu sécurité de proximité génne ab communiqué ngir fàttali ñoom ñooñu di ay ASP lépp lu disposition boo xam moo jëm ci réglementation di arrêté numéro 17 877 bu 27 ci weeru novembre 2014 bi nag wax statut ASP yi. Ci nag loolee DG wala direction générale bi nag di nag fàttali ñëpp ñoo xam ne ñu daal di engagé wu di ay citoyen nag, ñu fexe daal ba ànd ak dal, waaye tamit respecté arrêté bi nga xam ne moom moo leen di tere ñuy dajaloo di amal seen i grève. DG bu ASP nag ne daal du baale képp daal koo xam ne da nga waroo ak bile communiqué te dina jël ay responsabilités. Li nag direction des ASP ci ab communiqué bëgg tamit ñoom ñooñu nekk ci grève ñu daal di méngoo ak li ñu wax ci bile communiqué. Brigade gendarmerie bu Niaguis dañ ko defaraat, dal di ko jox ay jumtuwaay. Ñi ko nag amal di waa Puma. Ni ki dem nag lañ ko doon réceptionné, di nag bërëb boo xam ne nag dina dimbali taxawaay foofe nag ci wàllu yoon ñeel askan wi. Puma nag gën a sax renforcer lépp lu ci parc logistique ngir daal fexe ba ña fay feebar ñu leen di évacuer, mu yóbbu fa 14 ambulance. Leeral ak Lamine Ba.
Nguur gi yokk na bu baax a baax kaaraange wi nga xam ne nag moom la amal ci arrondissement bu Niaguis ginnaaw bi fi opération de sécurisation yi jàllee. Démb tàmbali nañ di doxal brigade bu gendarmerie bu Niaguis bi nga xam ne waa PUMA ñoo ko tabax. Colonel Magat Mbaye di commandant légion sud bu gendarmerie bu Ziguinchor ne brigade bu Niaguis dina am taxawaay bu am solo bu jëm ci wàllu fësal li di kaaraange ci arrondissement bi lee.
Brigade bi nag, ni fi ñu ko teg nii dafa am solo. Verrou la, parce que comme que route nationale 6 la, léegi day séparer sud bi ak nord bi. Donc ñun bu ñu fi taxawee am na solo.
Waa PUMA nag ñoo ngi daloo brigade bu gendarmerie bu Niaguis, waaye li ko jiitu jagleel nañu Casamance lu toll si 14 ambulance yi nga xam ne ñoo ngi ko tas diggante ñetti région yi. Moussa Sow moom mooy coordonnateur national bu PUMA.
Dafa nekk nag ay ambulance yoo xam ne ci programme 2021 la bokkoon. Boo gisee ñu ñëw tey, c'est que aussi amoon na ay formalités yoo xam ne ñu ngi ko doon def, mais ci dotation ambulance 50 yoo xam ne dugal nañ ko ci région yi, joxe nañu fépp. Fii moo doon les dernières régions, def nañ ko.
Gouverneur bu Ziguinchor nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu administration ne loolu dafay firndeel gis-gis bi nga xam ne kilifa yi am nañ ko fexe ba séddale li nga xam nag mu di koomu réew mi ñëpp jot si. Babacar Niang lay wuyoo.
Ay dëkk la yoo xam ne si nekk ci frontières yi doon am ay jafe-jafe ngir évacuer seeni malade. Loolu nag, ambulance yi ñu leen di jagleel dina ñëw soulager population yi, mais aussi dimbale ñi nga xam ne ñooy liggéey ci poste de santé yooyu noonu ngir mën a dimbale malade yi, yóbbu leen ci hôpital yi, ñu mën leen jël en charge ci ni mu gën a teel.
Ambulance yooyu nga xam ne nag waa PUMA jagle nañ ko région bu Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda na tax ba li jëm ci wàllu indicateur de santé yi mu mën a jëm kanam bu baax a baax, rawatina ci li nga xam nag moo di santé de la reproduction. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Bu ñu desee Matam, waxtaanee ci monnaie locale ba foofe nag, maître El Hadj Diouf dafa nag àndul ci boobule proposition bi nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko dal teg ci table bi. Dafa nag jël boobule proposition teg Nele moom nag di avocat, jàpp na sax procureur bu Ziguinchor war na àddu ci mbir mi, gannaaw nag li nga xam ne moom la kii jiite Pastef daal di bëgg na taxawaay boobu taxawaay la boo xam ne xel mënu ko nangu. Mu nag waxtaan tamit ba tey ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf nag ne bàyyi na lépp ci loxoy yoon, bu dee daf ko war a bàyyi wala mu daal di ko jugé. Niki démb la woon, Ibrahima Diamé.
Lu mot 2 waxtu ci kanamu journaliste yi, maître El Hadji Diouf di xaweeku pour wax ñetti poñ yu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci kayitam. Bokk na ci mbirum Adji Sarr, proposition de loi bi criminaliser lii di homosexualité ak li jëm ci wàllu kon monnaie locale bi Ousmane Sonko di proposé. Ci wàllu woowule, maître El Hadji Diouf di ngañ bu baax a baax kii di njiitu Pastef mi mu jàpp ne loolu muy proposé mënul antu.
La monnaie locale, du ma ci wax, j'ai pas besoin d'en parler parce que aucune commune n'a le pouvoir de battre monnaie. Sonko vient de déclarer la guerre à l'État du Sénégal et c'est pas la première fois. Pourquoi Sonko est un séparatiste avec sa monnaie locale?
Maître El Hadji Diouf jàpp ne Ousmane Sonko mbirum séparatisme moo ko tax a jóg, te loolu le procureur bu Ziguinchor waru ko woon seetaan ci déclaration boobule.
Sénégal soxlawul loolu ci amu ci droit, mairie amul droit am monnaie boppam, waaye loolu tax koo jóg bëgg. Le procureur de Ziguinchor aurait dû l'arrêter immédiatement lorsqu'il a parlé de monnaie locale dans une région qui a connu d'énormes problèmes.
Lu jëm ci mbirum affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, maître El Hadji Diouf di ngañu bu baax a baax avocat ak ñenn ñu mu jàpp ne ñu ngi xaw yi secret de l'instruction.
Lu tax duñu àtte Sonko mooy kan? Si le tribunal pense qu'on doit le juger, il sera jugé. Si le tribunal pense qu'il doit avoir un non-lieu, il aura un non-lieu. Mais dire que c'est un complot, il faut arrêter un complot qu'on décrète comme ça.
Ci janoom ak taskatu xibaar yi, maître El Hadji Diouf ñëwaat ci mbirum proposition de loi bi nga xam ne moom mooy criminaliser lii di homosexualité. Mu rafetlu bu baax a baax ni nga xam ne kon bureau Assemblée nationale de ko daal di rejeté, ndax ci gis-gisam ñi ko doon porté dara taxu leen a jóg lu dul installer république islamique.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu àddu ci politique. Docteur Abdourahmane Diallo dafa taxaw daal ne dafa fas yéene xeex lépp lu jëm ci luubal ak mboxum ci wàllu koom-koom, yoon, waaye tamit bànqaas dañ koy salfaañe ci mim réew. Moom mu jiite parti bi di Awalé nag yëkkati ay kàddu jëm ci train express régional. Dafa nag jàpp ne SETER daal dañ ko daal di teg ci kaw ñi di waa SENTER, te loolu du kenn ku dul waa APIX ak njiitu réew mi. Nafissatou Ndiaye jox na ko micro, ñu déglu kii di docteur Abdourahmane Diouf.
Une maison de 300 mètres carrés à Rufisque, 3 millions lañ leen doon indemniser. Ci Dakar Plateau, indemnisation yi dem na ba 600 000 francs le mètre carré. 600 000 francs le mètre carré, 25 kilomètres plus tard, 10 000 francs le mètre carré. Te am na étude yu bari yu wane ne ci njombe corruption, scandale yi ci am, ñoom dañ ko def exprès. Zone yi nga xam ne dañu wax ne zone yi dañoo cher, ñu fexe yokk nombre de personnes yi ko war a bénéficier foofu, wala yokk surface yi ko bénéficier foofu. Boo yokkee surface bi, yokk nombre de personnes pour zone yooyu, li ngay débourser ci xaalis dafay gën a bari. Pour zone yi nga xam ne dañ jàpp ne ay zones yu pauvre la, comme ay Rufisque, comme ay Bargny, comme ay Thiaroye, comme ay Kër Massar ak feneen, ñu leen di defal ay 10 000 francs le mètre carré. Mais scandale fiscal bi mooy nee nañ la ñu waxtaan ba nga xam ne léegi TER bi waroon na mën a rentable. Bañ ko discuter ba pare, dañu seetlu ne hors taxe la. Maanaam dañu waxtaan nag, SENTER dafa waxtaan ak SETER ba pare. Je donne un exemple. Supposons ñu ne voilà, marché bi 300 milliards la, ku nekk dem tëju sa nekk. Waa SETER jàpp ne ñoom 300 milliards bi ci la lépp xaj. Waa SENTER jàpp ne ñoom 300 milliards yi ñàkkul taxe yaa ngi ci biir. Xam ngeen taxe yi nag day bari. Après 6 milliards la, évalué nañ ko. Léegi bi ñu gisee njombe boobu, xamuñu ni ñu koy rattrapé te ñemewuñu waa SETER pour discuter ak ñoom, ñu saisir seen ministre, ministre bi saisir ministre des Finances. Tenez-vous bien, SENTER xam nga lan lay demander pour déficitu 6 milliards yooyu nga xam ne seen ñàkk xarañ moo tax prévoir ñu ko ñoom seen contrat boobu na ne moo ñoom ñoo ko yor te kenn gisu ko. Pour rattraper 6 milliards yooyu, waa SENTER nee nañ seen ministre nee na ñu demande ministre des Finances mu ni nañu changer suñu code des investissements, changer suñu code des impôts. Donc pour les beaux yeux de SETER.
Mu nekkoon docteur Abdourahmane Diouf, du Abdourahmane Diallo, ñàkku ne dafa mooy ko bëggoon a franchir. Ñu waxtaane leneen di ba tey ci wàllu yoon, joxe lii di carte électeur yi dafa dal.
Xaw a tàggat tembe foofu ca Kër Massar, ndax ña fay dem di ko jël dafa néew lool bu ñu xoolee ci lim yi. Ci nag jamono jële, daanaka bu ñu jëlee ci 100, 36 kott ñoom ñoo dem récupérer seen i carte électeur. Doudou Ndir di président bu Sénat nag jàpp na ñu ngay waajal campagne bu yaa ci wàllu communication ngir daal fexe ba encouragé doomu Sénégal ñu dem ci commission yi ngir jël seen i carte. Ñu déglu ko ci micro beeg Ndongo Ka.
Commission bu Kër Massar am na 40 commission yoo xam ne ay carte yaa nga fa fare ko ñi bindu war ko jëli. Léegi carte yooyu ñu ngi koy distribuer ci commission yi. Distribution bi, boo ko xoolee ci tey ni mu tëddee, boo ko xaajee bu dee ñett, benn jàll na, mu des ñaari xaaj. Am nañu yaakaar ne fekk le 22 janvier bi nga xam ne mooy date limite bi, nit ñi dinañ ko jël si. Ñun tamit def communication boo xam ne dina tax Sénégalais yi dëkk Kër Massar bindu bëgg a voter mun a jot seen carte. 225 376 cartes moom la ñu war a joxe. Joxe nañ ci lu mat 81 984. Le nombre de cartes reçues, 223 000, soit 98,95 %. Restant à distribuer, 141 000. Mais carte yooyu ñëw na, dañ ko distribué wul, mais mi ngi ci commission yi. Dañu dagg yeneen département, boole leen, créer département Kër Massar. Loolu nag bu amee dafay am bouleversement. Kër Massar, boo ko xoolee, département bi moo ëpp carte yi ñu defar ci Sénégal, 225 000 cartes sur 600 et quelques mille cartes. C'est pratiquement le tiers des cartes issues de la révision. Loolu conséquences yi mooy dafay indi perturbation. Carte électeur bi nga am dañ koy changer, lieu de vote bi dafay changer, foog nga am carte bu bees.
Élection yi nag, li ñu bëgg mooy mu ànd ak dal. Moom nag mooy mbébétu imam yu commune bu Linguère. Ñu ngi noon waxtaan ni ki démb ca grande mosquée bu quartier bi ñuy wax Thiely Sud ngir amal fa ay ñaan. Loolu nag dañ koy faral di am saa yu ay élection jubsee. Baye Assane Diaw.
Wàcce kaamil ngir ñaan ay élection yu dal, moom la imaam yi fekk baax ci Linguère def tey jii. Assane Sylla di imam juma bi féetee ci Jàllu Raay.
Suñu bay Daouda Lakor moo woon imaam yëpp ne ñu daje fii ci alxames ji tey, jàng fi kaamil pour ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaan élection yi jàmm ci côté yëpp, jaare ko ci kaamilu Yàlla bi, def jàmm ak xéewal ju sax yoo xam ne leen ci dugg ak jàmm, génn ak jàmm. Bu yëf yi weesu, kenn ku ne dem liggéeyi. Du tey rek nag, at mu jot bu élection di jublu danañ fi daje ñaan ay kaamil. Loolu moo doon sabab.
Biir na ko ni loolu rek mooy seen ngànnaay ngir ñaan lépp aw ci jàmm ak salaam.
Ay Sénégalais fi nekk, ñunu neen lan di wax nit ñi rek ñu def ndànk. Yàlla joxe na yëf yi ba pare, kenn ku nekk ñoo xam ne buñ paree ñooy dajewaat ci kër yi, ñooy dajewaat aussi ci bureau yi ak feneen ak feneen ak feneen. Dëgg la nag, am na ay yu ñuy njortoo yow ko, mais Yàlla baax na. Mais ala kulli haalin, jullit ñaan la am. Looloo tax ñu ne sëñ bi ne nan def ñaan pour jàmm am ci côté yëpp.
Imaam Daouda Lakor mi sàkku ndajeem yile imaam rafetlu na yitte ji ay moroomu daaram jox bile bés.
Kon nag lii fi nekk, ngeen ànd nekk benn, ànd mooy doole. Suñu àndee rek, yërmande Yàlla day dugg suñu biir, jàppale ñu ci lépp luñ dugg. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Li ñu ci ñaan bi, Yàlla ko Yàlla nangu, Yàlla ñu ko teewee nag déwén, kenn bañ a manqué.
Ginnaaw ba ay fan rek des ci bésu élection yi, imaam yi ñi ngi sàkku ci képp ku mu ñeel nga def sa kem kàttan ba lépp jeex ci jàmm. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Dalal Georges. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ñu waxtaanee CAN 2022 foofee ca Cameroun.
Wax ci gaynde yu Sénégal yi nga xamante ne ñu nga ca Bafoussam foofu démb entraîné woon nañ 20 joueur ñoo entraîné wu démb ca ngoon. Juróom-ñaari Lion nag ñoom ba léegi ñu ngi Ndakaaru ndax dañoo am Covid 19. Moustapha Nam ak Boulaye Dia ñoom fekki nañ gaynde ya. Aliou Cissé nag démb di sélectionneur national ba àdduna ci Ismaïla Sarr ma nga xamante ne dafa amoon ab gaañu gaañu, moom mu ngi commencé daw. Loolee la Aliou Cissé xamle, mu yokk ci ne di dalal xelu waa Watford di clubam fële ci Angleterre mi bëggul woon Ismaïla Sarr ñëw fekki gaynde ya. Mu ngi dalal seen xel ne staff médical bi mu ngi koy toppatoo bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla d'abord bu ñu egsee jàmm ak salaam fii ci Bafoussam. Lu ñuy regretter rek mooy que xale yi nga xam ne mënuñu woon ñëw ak ci vol bi, ñoo xam ne Covid bi da leen jàpp, di leen ñaanal vraiment ñu rétablir le plus rapidement possible pour que ñu mën ñu rejoindre fii ci Bafoussam. Préparation bi commencé wul Bafoussam, mën naa wax ni que Dakar nañ ko commencé. Donc pendant une semaine, mën naa wax ni que lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko fa. Tey pratiquement récupération nañuy def pour que justement ñu mën a jublu ci mbir. Je crois que lu gën a am importance mooy que confiance bi nga xam ne ñun staff bi am nañ ko ak suñu joueurs yi, relation bi nga xam ne am nañ ko ak suñu joueurs yi. Yàgg naa ko wax, mosuñu forcer benn joueur mu jël benn décision boo xam ne mën na yàq intégrité carrière am. Tey je crois que débat bi ci Ismaïla warul toon am sax. Lu tax? Parce que je crois que Ismaïla, ñëpp xam nañu patriotisme am, ñëpp xam nañu honnêteté am. Je crois que tey bu nekkee à 100 %, amul benn problème, dina ñëw jouer pour réew mi. Te loolu la def. Comme mi ngi fi, ñu ngi si am contentement bu baax, di am yaakaar ni que rapidement dina intégrer équipe bi. Dalwaay bi moom dal na xel, parce que bi ñu ñëwee ba tey, environnement bi vraiment macha Allah, environnement de travail la. Ñu ngi sant bu baax. Foog naa xale yi tey kontaan nañ tamit ci environnement bi, c'est-à-dire que hôtel yi, chambre yi, terrain d'entraînement bu ñu nekk nii, vraiment conditions yëpp réunir nañ dëgg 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 pour vraiment ñu def compétition bu baax.
Aliou Cissé mi xamle ci yéenekaay bi di Le Stade jëm ci Kalidou Koulibaly, mu ne mën naa bokk ci ndaje wu nga xamante ne moo nar a doon ndaje wu njëkk bu Sénégal ci Coupe d'Afrique boobee mu fas yéene koo seq ak Zimbabwe. Aliou Cissé ne Kalidou Koulibaly mën na ca bokk. Coupe d'Afrique beeg Ligue sénégalaise de football professionnel ak sunu championnat bi nag dañ koy taxawal 8 fan ci weeruk janvier ba 9 fan ci weeruk février. Loolee li ko waral moo di Coupe d'Afrique bi amee ca Cameroun. Mbas mi ci biir àdduna ak football bi, PSG moom ñaari joueur ñi ñoo fa am mbas mi, mu di Angel Di Maria ak Julian Draxler ca Manchester City moom ci Angleterre. Entraîneur ba di Pep Guardiola moom itam dafa am Covid 19. Football ca tugal ba léegi, doore kook ca France ak Ligue 1. Tey 20eelu journée bi, Girondins de waa Bordeaux di dalal waa Olympique Marseille, bu 20h jotee lay doon. Ca Allemagne moom ñuy joué 18e journée bi, Bayern Munich di dalal 19h30 bu jotee Mönchengladbach. Démb ca Italie ñu doon joué 20eelu journée bi, Milan AC ak AS Roma. Milan moo door 3 bal ci 1. Lazio Rome ak Empoli kenn gañewul, 3 bal ku ne dugal. Sassuolo Genoa benn bal ku ne. Sampdoria ak Cagliari, Cagliari moo door 2 bal ci 1. La Spezia ak Hellas Verona, Hellas Verona moo am ndam li 2 buts à 1. Juventus ak Naples, benn bal ku ne dugal. Ndaje yi nga xamante ne moo waroon dox diggante Bologne ak Inter Milan, Atalanta Bergame ak Torino, yooyee ndaje dañ ko mujjee reporté ndax Covid 19. Wax ci lamb gi, Seydou Nourou Ba, Modou Lo janoon ak taskatu xibaar yi démb ca ngoon. Loole yëpp jëm ci waajtaayu combat bi nga xamante ne moom mooy dox digganteem ak Ama Baldé dimanche 13 ci weeru mars gi ñu dëgmal ci arène nationale. Moom Modou Lo ñaawlu violence bu nga xamante ne wala jafe-jafe yi nga xamante ne da ko amoon jour ba ñu waroon a def face à face. Mu ñaawlu nag violence yi am ci lamb ji. Conférence de presse ba, kii tëgg boobee lamb di Luc Nicolaï mu nga ca woon Bintuka.
Modou Lo ak promoteur bi di Luc Nicolaï bokk na ci li ñu waxtaanee ak taskatu xibaar yi mooy fitna bi ñu nemmeeku ci làmba ji ba ndaje Ama Baldé ak Modou Lo tëw am ba léegi. Xarañ Lo jàpp na ne ku nekk war naa taxaw ba indi jàmm ci làmb ji.
Jàpp nañ fi ñaari yoon ñu war a jàkkaarloo, ay fitna wala yooyu tax na ba tax amul. Mbër yi tamit dañ ci am responsabilité bu mag a mag a mag, muy si seen kàddu que nit ki du lu la neex wala fu la neex rek nga koy waxee, parce que tamit am na li nga xam ni dafay yee xale yi ci violation. Ba tax na nañuy xoolaat suñu communication bu baax a baax, nu ñuy waxee ak askan bi. Buñ nee Sénégal ne pays de la teranga, teranga bi suñu biir la war a njëkkee.
Mu dolli ci ne fitna yi am jógewul ci booram.
Benn côté bi, est-ce que ñoom affaire bi diisul si ñoom ba ñu jëlee ko violence quoi? Parce que man bis bu nekk am naa ko. Lépp dañ ciy dugg nuñ ci war a duggee, dem jéem a defar. Keroog li am rek, ñun am na noo xam ne bu ñu defoon comme ñoom tey mën na toll fi nga xam ne tey dañ koy nettali deneen lay doon.
Luc Nicolaï moom nee na ndaje bi ak combat bile.
Dinañu am ci jàmm ak salaam.
Le 13 mars lamb ji dina am. Face à face yi ñuy wax dinañu am, te dinañu am ni ñu ko bëggee. Benn coow du ci am, benn violence du ci am. Muy Modou Lo mii toog di Ama Baldé, dama bëgg a leeral askan, moo tax ma ñëwal suma bopp. Dama bëgg ñu dalalaat xel yi, wàcce tension bi.
Ndaje Modou Lo ak Ama Baldé jafe na lool mu am ginnaaw fitna yiñ ci nemmeeku. Ci conférence de presse bi, Modou Lo ak Luc Nicolaï dalal nañu xel yi bu baax. Ama Baldé moom dina waxtaan ak taskatu xibaar yi ci talaata bi ñu jëm.
Luc Nicolaï moomee fas yéene tëgg boobee lamb mu diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Àdduna ci li ñu duppee pay-per-view, mu di xeetu seetaan yooyu nga xamante ne pour nga seetaan lamb ji da ngay fay ba pare mën koo seetaan ci internet. Moom nag li mu ca gis moo di boo moyul loolu dana rey lamb ji.
Ah, tàmbale na, dafa mel sax tàmbale na. Jaajëf Georges Ndethe Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar yi ñelaa de dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Théâtre national Daniel Sorano dina dalal niki samedi ji xew-xew bi ñu dippee la Grande Nuit des Oscars du chant choral. 17eeli édition bi war a doonaat occasion ngir sargal ay góor waaye itam ay jigéen yu ñu ràññee loolu ci wàllu chant choral, waaye itam di récompenser seen pas-pas ci biir l'église bi. Bokk na ci ñi ñu nominé ren ji Sœur Gloria Dias yi nga xamante ne wéy na ci ay choral yu bëri, jaarale ko Kafountine ba Sainte-Agnès bu Rufisque, waaye itam ca UGB bu Ndar. Mamadou Omar Ba waxtaan na ci ak moom.
Oscar yu chant choral, ndaje la buy fësal ak gën a xamleek lii di chant choral. Ñu war fa sargal ay nit. Sœur Gloria bokk na ci nominé yi.
Man dina andi choralu Ndar, choralu des étudiants de l'UGB, voilà, la chorale des étudiants de l'UGB, les quelques éléments dans la chorale des étudiants de l'UGB et aussi des choristes de Lourdes. Voilà, waa cathédrale tam jëloon naa ci yenn ñeneen, mais finalement mënuñu ñëw.
Choral, ñu bëri jàppee ko li nga xam ni dalay gën a jegale ak Yàlla.
Fii Sénégal, chant choral am na solo. Chant choral am na solo en général dans l'église, parce que chorale bi dafa am un grand rôle à jouer pendant, par exemple, la célébration de la messe. Il y a des parties qui reviennent à la chorale.
17e édition bi, ñeenti nit lañ tànn ngir sargal leen. Prix dialogue islamo-chrétien bi nag, kiñ koy jox mooy Samba Sine alias Kouthia.
Jamono yooyu ñu ngi woyal ndaje yi ñu jegleel festival hip hop ak culture urbaine yi. Omar Ben Khattab bokk na ci ñi taxawal association Africulture urbaine mi nga xamante ne moo taxawal bile xew-xew. Ci micro Asbarakan mu ñuy wax lan mooy objectifu ndaje yi la.
Bu ñu fàttalikoo 3 at ci ginnaaw, dañu fa organisé benn forum bu ñuy wax Forum des cultures urbaines du Sud. Donc boobu dafa dajale woon ay directeur festival yoo xam ne ñu nga jugee Mauritanie, ñu nga jugee Mali, jugee Niger, jugee un peu partout, puis même en Gambie. Donc ñu defoon benn lël pendant une semaine. Yàlla def ñu après waxtaan, ñu xam ne ñun kat dañoo jiital lu ñuy wax les charrues avant les bœufs, parce que loolu si ñun la ko waroon commencé fii Sénégal. Donc moo tax ñu tey ñu créé lu ñuy wax Urban Forum Festival, programme boo xam ne dafay dajale lépp li nga xam ne directeur de festival wala porteur de projet. Donc ensemble pour ñun liggéeyandoo si ay projet, mais aussi dañuy permettre ñun ñuy waxtaan suñu biir, di déggoo, di échanger partenaire, mais aussi di xàccandoo, di dóorandoo comme ni ko télé yi defee ak journalistes yi, la presse et voilà quoi, un peu le sport.
Interview bi di ngeen ko mën a déglu ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi. Moom Omar Ben Khattab moom mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jégleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Doole doxul jàmm. L'Observateur nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar 3 milliards ak genn wàll, 3 milliards 500 millions la ñuy wut ngir demee ko ci élection locale yi. Ubbil yéenekaay bi. Budget de guerre la ko journal bi tuddee, mu di koppar yu takku ngir mën a gagné élection locale yi ñu jëm. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne mboolem ku di tête de liste ci biir Benno Bokk Yaakaar da nga jot sa wàll ci nar wi. Koppar yooyee coalition bi war a jàppale tête de liste yi ngir ñu campagne ci mi ngi ci diggante 6 million jàpp 10 million ci ay cotisation ci seen biir ñoom responsable Benno Bokk Yaakaar yi. L'Obs nee nañu fa la ñu fas yéene jële xaalis ba. Cotisation yeeg nañu ko tërale moo di weer wu nekk président dana cotiser 1 million, président institution yi ci réew mi ku ci nekk ci ñoom cotiser 100 000, ministre yi, directeur généraux yi, Délégués généraux yi cotisé 200 000, ministre conseil yi ak ñi nga xam ne membre la ñu ci bureau bu Assemblée nationale wala ci Haut Conseil collectivité territoriale mbaa ci Conseil économique, social ak environnemental, ba ci secrétaire généraux yu agent yi, ku ci nekk ci ñoom ñu laaj la cotisation bu toll ci 20 000. Député yeek membre yu Haut Conseil collectivité territoriale yeek Conseil économique, social ak environnemental, ambassadeur itinérant yi, secrétaire généraux yi ak ministre yeek consort, ku ci nekk 10 000 lañ la laaj ni cotisation. Ñi nga xam ne ay maire simple lañu te bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ku ca nekk war ngaa cotiser 2000. 2 semaine campagne, Tribune nee nañu ci la ñu jëm, mu nar a doon 14 fan yoo xam ne yéenekaay bi nee nañu ko yóbbu séentu ak cooxe ci doxinu administration réew mi, ndax fonctionnaire yu bari engagé woon nañu ci local yi, muy ci Ndakaaru di ci biir réew mi. Te joote ji, Tribune nee nañu du loole rek, ndax ku yóbbu séentuuti dëkk bu xatati, ndax embouteillage yooyu li ko nar a jur moo di ay karawaana ki meeting yu dul jeex yuy def ci réew mi. Réew mi Quotidien dañuy wax ne samedi ji di ñëw bu minuy jotee ci la ñu war a tàmbali campagne bi, waaye ñu bari ci askan wi seenu fi toogatul. Candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru di Abdoulaye Diouf Sarr, Source A nee nañu meeting d'ouverture am bi mu war a def ci stade municipal bu Parcelles Assainies ñoo nga ciy séentu gan gu mag, mu di première dame bu Sénégal di Marème Sall. Yéenekaay bi nañu ginnaaw campagne bu rëy bi mu fi campagne woon ci référendum yi 2017 yi, campagne woon ko fi ci présidentielle yi 2019 yi, moom Marème Faye Sall, première dame bu Sénégal, ñoo ngi koy séentu ci meeting d'ouverture bi waa Benno Bokk Yaakaar war a ubbee seenub campagne ci Ndakaaru. Journal bi nañu te du moom rek la ñuy xaar ci wetu Abdoulaye Diouf Sarr, ne kàngami Benno Bokk Yaakaar ñu ci mel ne Amadou Ba ak Aminata Touré ñoo ngi leen fay séentu. Kilifa gu Benno Bokk Yaakaar gi di Macky Sall moom la journal L'As xëy. Yéenekaay bi nañu keroog ba muy gisee ak ay responsable yu APR ca Fatick, fa la leen waxee ne ñi taxawal ay liste parallèle ci élection locale yi nañu xaar ay sanction ci li ñu def. Lu defu di waxul lu ay di njàmbat. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ak waxi monnaie locale yi mu doon wax ngir waa Casamance ba tax ñu koy ŋawta ŋawtee fu nekk ak nu nekk ci réew mi, Lise ko nee nañu ay mbokkam di waa Yewwi Askan Wi ñoo nga koy tubayul ak di ko jëlal défense. Ña ca conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi leeral nañu keroog li tax ba Ousmane Sonko wax lu ni mel. Lu mel ne la am ci société bii di Poste mësee su ko faa gis. Ñu gis coow li ci xët mu njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi dañu xamal ne syndicaliste yi ca kër gii di Poste delloo nañu buum ca boy boy ba, ñoo nga waat ca defante ba, ne démb ci seen conférence de presse ba fa lañ waxee ne la am ca Poste jéggi na dayo, wel ci ay tool Abdoulaye Bibi Baldé mi jiite Poste moo ko yées. Yéenekaay bi nañu syndicaliste yi ca Poste wéetatuñu ci seen xeex bi, ndax waa FRAPP France Dégage, waa mouvement Y'en a marre ak waa CUSEMS authentique wàll si nañu ci xeex bi. Société beneen mu di Suez gi fi indi seen o Mignane Diouf mi ngi xarab ab liggéeyam ci Le Quotidien. Mignane Diouf nee na Suez ñëwul ci réew mi ngir teggil askanu Sénégal seenub coono, waaye dafay ñëw ngir wut si fi lu mu am. Yi am ci xët mu njëkk L'Observateur bokk na ci li ñu doon àtte keroog ca tribunalum Dakar. Benn waay bu ñu naan Abdourahmane Ndoye di ab chauffeur, femme bi ko embauché woon ngir mu ko doon dawalal, ndaw soosé la Abdourahmane takk def ko ñaareel. Aaw ba ne du ko dégg, ñu nekk cay jàppante ba Abdourahmane Ndoye dóor ko ba gaañ ko ba yëf yu far teere ji tribunal.
Savon de Marseille Alphé.